Yéen Adamo ngeen di topp yéen. Moom moo leen di jox information quoi. Laam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Affaire Aziz Dabala, nañ leen dem déglu ji Ngoné Saliou lim ci wax, après ñëwaat léegi léegi.
Autopsie bi, pour li nga wax ñu dellu soit si, dafa wax ne am na 12 jam-jam yoo xam ne par arme blanche la ñu ko jamee ki nga xam ne moom mooy Aziz. Mu am provocation tam éventration, mooy lu ñu xotti ci biir bi. Loolu la ñuy wax, loolu mooy autopsie bu Aziz.
D'accord.
Autopsie bu Wally, dañu ne médecin légiste bi dafa wax ne am na trentaine de plaies cutanées, mooy 30 jam-jam yoo xam ne dafa ànd ak pointu longue sur les faces antérieures et postérieures du haut du corps, ci yaram bi yépp. Am na ci benn jam-jam par arme blanche boo xam ne day fa enfoncé wu ci 7 mètres, sectionnant le tronc vasculaire ak partie initiale de la tranchée de façon complète ci nuque bi, ak yeneen 11 plaies yoo xam ne 11 coups moom la ñu constaté, sans compter éventration abdominale avec issue de viscères.
Hmm.
Ñu jàpp ne dafa amoon volonté tuer, maanaam kooku dafa amoon volonté pour faat ko. Loolu moom la autopsie joxe, waaye dafa am leneen loo xam ne bees na ci, mooy ñi nga xam ne teg nañ leen loxo, ñoom tam commencé waat nañ leen di leen déglu.
Mhm. D'accord.
Léegi bi ñu leen dégloo, téléphone Aziz,
Mhm.
ñi ngi doon wax dafa baax rek pour ñuy leeral téléphone yi.
Waaw.
Amul retrait d'argent, pour mu leeraat, amul ku ci dem retirer ci xaalis. Téléphone Aziz dafa am xaalis bu jógee ci téléphone am dem ci téléphone kenn ku ñu jàpp ne meurtrier la, muy comme par exemple yow sa xaalis jóge ci man ñëw ci man, muy transfert. Léegi kooku li koy setal ba xam ndax Aziz moo ko envoyé pour passe wala dafa am keneen ko def transaction bi, mooy dafay dépendre ci ban heure la Aziz génn àdduna.
D'accord.
Téléphone ki nga xam ne moom mooy Aziz boobu, muy XR boobu, jaay nañu ko fii ci marché Colobane bi mbir mi amee ba ci suba sa.
Mhm. Bu Aziz wala bu Wally?
Bu Aziz, Bu Aziz.
Bu Aziz lañu jaay.
Waaw, moom la ñu jaay ci marché Colobane ba policiers yi xam nañu fan lañu ko jaayee ak nan lañu ko jaayee.
D'accord.
Téléphone bu Wally dañoo jàpp ne mi ngi ci loxo Assane. Assane mooy ki ñu jàpp vers les coups de 4 heures du matin bërki démb ci Touba. Moom tam andi nañ ko ci kanamu enquêteurs yi. Te li ci gën a doy waar mooy bu ñu defee meurtre ba pare, kii di Wally ci salle de bain bi lañ ko dugal, kii di Aziz ci néeg bi la nekkoon.
Mhm.
Ba pare néeg bi dañ ko tëj ci biir, tëjaat buntu appartement bi. Ça veut dire que dañoo obligé défoncer porte appartement bi, défoncer itam néegu ki nga xam moom mooy Aziz pour mën a gis li nga xam ne moom mooy corps bi. Li nga xam ne itam amagum nañu ko ci information, ñu ngi wax ne wàllum xaalis ci la bokk, waaye itam lu jëm ci règlement de compte itam génnewuñu ko ci benn yoon. Di fàttali nag ne information yi nga xam ne moom la Sans Limites TV amoon, di leen ko fàttali rek, moom mooy laataa ñuy màggal bu mu desee ñaari bés, waa division des investigations criminelles tegoon nañu loxo principal suspect bu ñu jàpp ne mbir moomee muy faat gu ñaaw googee, moom it loxoom génnu ci yoon benn yoon. Waaye dañoo ñaanoon nag ne bu ñu ko fësalagum, ndax bu ñu ko fësaloon rek mën naa yàq enquête bi le, ndax foofee itam ca Touba gis nañu ay éléments yu ñu fa yebaloon ngir ñooñee nga xam ne jàpp nañu mbir mi seen loxo génnu ca, ñu leen di surveiller, ñu itam ñu daal di leen koy nangul. Di fàttali rek ne ginnaaw kookee nga xam ne daal di nañu ko jàppoon, dañu ko daal di jël directement yóbbu ko Rebeuss, ndax dañu doon bañ mu nekk en contact ak benn nit boo xam ne daal dana mën a yàq bile enquête. Ñoom nag ñu daal di wéyal seeni investigation. Bi nga xamee ne ni itam màggal nañu nag démb, wax nañu ne teg nañu loxo keneen ba sax bip moo ko mujjee jëlee foofee ca Touba daal di andi. Di fàttali nag gendarme yi ñoom la nga xam ne moo leen ci dugal mooy dañ leen woowoon ngir ñu ñëw def li nga xam ne moom mooy renfort, ndaxte comme dafa nekkoon ci màggal ak yooyu xamuñu woon lu ñu fay fekk, moo tax ñu woo waa gendarmerie, ndax police moo yoroon enquête bi, ne leen nañu ñëw def li nga xam ne moom mooy renfort. Ci la ñu tegee loxo kookee nga xam ne nag mooy Mamadou Lamine Diawo. Ñu gis na itam am na keneen kuñ ci teg loxo, moom mooy Omar Gueye. Keneen ki ci topp muy Serigne Sarr, ñu koy woowee Ndës. Am na itam keneen koo xam ne jàpp nañ ko démb muy Ousseynou Diaw. Ki ñu jàpp tey jii ci fajar ci 4 heures du matin, kookee moom mooy Assane Diaw. Di fàttali nag ñoom ñëpp ñoo bokk benn famille, muy Mamadou Lamine Diawo di Ousseynou Diaw ak Assane Diaw, ñoom ñëpp ñoo bokk benn famille, dëkk foofee ca ginnaaw raay. Ndax ñi def jëf ji ak ñi nga xam ne moom la ñu ko def, seen kër.
Famille bu ñu koy xayma ci nattukaay ci ay 200 mètres dong lay daal di toll. Enquête bi itam ñu doon wax ci ñi ñenn ñi nga xam ne wax nañ ko ne dafa am ay jigéen yoo xam ne jàpp nañ leen ci, waaye ñuy fàttali ba ci jamono ji ñu wax ak yéen amul benn jigéen boo xam ne teg leen ci loxo ku dul Nabou Leye di ab fecckat, te moom dañu ko teg en position de garde à vue. Kenn waxagul moo def, kenn waxagul defal, waaye yoon moom mooy def liggéeyam, ndax bokk na ci ñenn ci ñi nga xam ne bokkoon nañu nekk ak kooke di Aziz. Am na itam keneen ci wàllum leeral lekk muy ab waay bu ñu gisoon ne mbir bi mu amee itam taskatu xibaar yi déggoon nañu ko.
Ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare, maa leen di ñaan ngeen di abonné, di like, di partager. Sama gars yi, man dama jàpp ne Sénégal ñëpp ci brigade de recherche la ñuy liggéeyee quoi, wala ñëpp ay juge lañ, wala ñëpp ay lan lañ. Réseau yi foo dugg ku nekk di wane ne moom moo am information bu baax bi quoi. Man benn affaire moo ma si jaaxal, benn waaye laay waxtaanal dem, mu naan ma Adamo xam na ki rey Adamo, nee neen kii moo rey. Ma ne ko sawaay bu ma yëpp quoi, bu mu wax ay waxi Adamo. Ma ne ko Adamo fan la nekk? Mu ne ma nekkul Sénégal. Ma ne ko yow fan nga nekk? Mu ne moom moo ngi fii nii. Ma ne ko yow Adamo mën na nekk bitim réew, yow nga nekk fii, mu gën la xam li nekk fii. Yow bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooye quoi. Ma ne ko yow yaa ngi toll ci niveau bii nii ba léegi quoi. Yow pour man yow weesu nga niveau bii nii quoi. Toog naan Adamo nee na lii moo xew wala lee moo xew. Non, man dama jàpp ne gars yi ay xelu jën lañ yor quoi. Moo tax koo gis ci réseaux sociaux yi muy génn di jéem a joxe ay information ci affaire bi, te kenn xamul ni mu demee, kenn fekkeewul, kenn gisul ku fekkee. Ku nekk ñu tuumal la ne kii moo rey, kii moo àndoon ak kee, kee moo boole affaire yooyu noonu. Mais pour lan ñëpp bëgg a nekk ay journaliste? Ñëpp journaliste yi sax waxuñu dëgg ci cas bii nii. Da ngay dégg benn journaliste génn wax lii, keneen ki wax, keneen ki génn weddiwaat ko quoi. Mais gars yi fan la ñuy jëlee information yu bon yi quoi? Mel ni ñoom duñu ay journaliste. Ku ci nekk ubbi sa gémmiñ di wax ci affaire bi tu fekkeewul. Non, man dama ne woon du ma ci def vidéo quoi, mais mënul ñàkk. Foo génn tourné gis gars yi naan ay kii moo rey, nii la cas bi demee, nee la cas bi demee, te kenn xamul cas bi ni mu demee, kenn fekkeewul. Man li ma ci gën a metti mooy gars yi jéem a topp Adamo quoi. Man loolu moo ma ci gën a metti man. Ay ñoom awis kiti gars yi nee nañ kii moo taf photo, nee nañ kii moo def lii, mais ñooñu noonu est-ce que non, man bëgguma woon, dama ne woon du ma mës a waxati ci Adamo, mais gars yi dañuy bonloo sax xol bi nga xam ne dañuy wàccee seen niveau bo non. Man dama foogoon ne Sénégal fii nii kenn mënatul manipuler kenn quoi. Ñii waxuñu dëgg, joxewuñu information yi, ay vues la ñuy wut, ay abonné kese. Day fen fenam bu tooy xepp ba pare ne la après nga ñëw ci live bi quoi. Yow nga bàyyi li nga doon def yépp di xaar ndax Adamo taal na live am pour nga dem foofu. Boo fa demee loo fay wuti, loo fay jëlee? Moom Adamo fan la nekk? Bitim réew. Yéen fan ngeen nekk? Sénégal fii nii. Adamo moo leen gën a xam li xew fii. Mu dëkk di leen ko wax, yéen ngeen dugalool seen bopp yi bu jàppee seen bopp ay ngaaka quoi. Adamo di leen di manipuler comme ni mu ko neexee, ngeen nekk ay mbaam. Adamo di dugal seen bopp yi loo xam ne amul. Koo gis mu naan la Adamo nee na affaire bi nii la demee, kii moo rey wala kee reyul, kee moo fekkee. Adamo fekkewul, baayam fekkewul, yaayam fekkewul, ngeen koy topp di gëm lu muy wax. Man moom bu ma kenn waxati waxi Adamo quoi. Sama benn gan loolu laa ko wax démb, ma ne ko yow bul ma waxati waxi Adamo, lu tax nga may wax waxi Adamo? Mais yenn yi dof la quoi, dof. TikTok bi foo tourné gis gars yi di jéem a naan kaa bi nii la demee, ñëpp comme si ñoom brigade de recherche la ñuy liggéey wala dig. Non, man damaa mujjee waaru quoi. Léegi kan nga siy gëm yow? Kan nga siy gëm? Même Ngoné Saliou bii nii li mu wax nii am na ñoo xam ne génn nañ weddi ko ba mu set wicc. Déglu naa Bamba sans limite ak benn journaliste bu jigéen ñuy génn di tuumaal nit ñi naan information duñ ko joxe fi ñu ko jëlee. Moo tax li ñuy wax ñi liñ doon wax noonu ñooñu génn nañ weddi loolu, nee nañ loolu amul. Mais après yow kan ngay gëm? Kan ngay gëm yow après? Ngoné Saliou taxaw na wax quoi, xaw ma fu mu jëlee information yi, mais Ndeye Ndiaye Tyson génn na nee na organisé wul cant, moom gisul sax ku cant. Ahmed Aïdara moo ko woo, ma déglu ko mu wax loolu noonu. Mais après yéen kan ngeen di gëm? Lan ngeen di yaa xam ti quoi? Du dossier bi moo ci loxo yoon.
Mais pour lan ngeen di génn di jéem a joxe ay information yoo xam ne amul? Pourtant dossier bi moo ngi ci loxo yoon, dossier baa ngi ci loxo yoon. Bu paree yoon dina wax ni mu demee, cas bi yépp li mu ci gis dina ko wax. Mais ay jàpp nañ kii, jàpp nañ kee, kee moo def, kee deful. Yéen doo leen rus sax. Ñi nekk ci dossier bi di fen yépp laay wax ala, doo leen rus quoi, amoo leen jom. Da ngeen di wax ñu weddi leen ci ay preuve yu leer nañ, ñu ne leen li ngeen di wax du dëgg. Ci suba sax ngeen génnaat ne lii moo am. Pour lan? Pour lan quoi? Xoolal leen fi ngeen di jëlee information, yéen journalistes yi, ndax yi ngeen di def nii moom doxul quoi. Li ngeen di dox, li ngeen di wax nii amul. Waaw, Ngoné Saliou nag respecté naa ko trop, moo tax sax ma dugal vidéo bii nii. Waaw, mais foofu laa d'accord ak moom, ndax ki nga xam ne Ngoné Saliou moom day jot information rek joxe, kenn xamul fu mu koy jotee, xamuñu fu mu koy jotee boog, xamuñu fu mu ko jëlee. Waaw, li mu wax ci Ndeye Ndiaye Tyson, Ndeye Ndiaye Tyson nee na loolu noonu amul. Mais yéen tamit waa Sans Limites, bu ñu leen joxee information, ay journaliste ngeen quoi, da ngeen di war a gëstu bu xam ndax information boobu noonu bi ñu leen jox dëgg la wala du dëgg. Loolu ngeen war a xool ba pare quoi, balaa ngeen koy jàllalewaat. Pour lan ngeen di joxe information yoo xam ne yéen sax ñi yéen wóoru leen ndax am na quoi. Yéen da ngeen a gëm ku leen ko jox rek, xamu leen ndax dëgg la wala du dëgg. Yéen ki leen ko jox ngeen gëm quoi. Gis ngeen li xewoon ci màggal bi ak TFM, di gën di yàq der quoi. Waxuma, mënuma wax sax ne information bu baaxul, ñoom yàq der lañ ci jublu ak salte lañ ci jublu. Lii mooy suñuy journaliste léegi. Journaliste yi lañ am quoi, yoo xam ne dañuy gën di yàq der, ñii di wax lu dëgg, ñii di ay dof ñoo jox leen ay information ñu génn naan lii moo xew quoi, di jéem a naan maa njëkk am information, di xëccoo information, di xëccoo information wala di xëccoo ay fen. Loolu mooy suñu journaliste quoi. Gars yi, Sénégal yëpp léegi ay juge lañ quoi. Ku jóg naan kii moo def, kee moo def, ay enquêteur ay waaw, mooy loolu. Mais Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla musal ci yenn yi quoi. Jaajëf sama gars, abonné leen, amee vidéo bi, partagé ba ci beneen vidéo. Jaajëf.